Ne day dem.
Kan?
Day dem bu
Waaw, mais
Tudd tur
Zénith bi noonu lay jaayee dem benn yoon.
Waaw, léegi ci dem boobu noonu dama lay laaj benn. Noo gisee entente Wally ak Sidi Diop bi Wally bi ñëw.
Képp ku kontaan, Képp ku kontaanul ci jubóo bi, yow naa fekk nga te Baax ku kontaanul.
Ku kontaanul.
Mais am na yoo xam ne arrangé wu leen.
Déedéet, mooy xuloo mosoo gis xuloo bu neex.
Waaw.
Da ngaa gis xuloo bu defar?
Mukk.
Amul.
Dañuy xëppante ak.
Xuloo bu defar amul. Mosoo ko ñëw xuloo bi tabax na kër gi de, amul. Wala xuloo bi ngeen xuloo li neex na, da nga ko mos a gis ci àddina. Xuloo lu ñaaw rek a ci am, lu bon rek a ci am. Moo tax nit buy xuloo, il faut nga réfléchir li nga war a wax, li nga war a jëf.
Ndax jubóo
li nga ndax jubóo ba suba.
Léegi da nga jàpp ne ñi nga xam ne dañoo profité woon def ay transhumance, après dañuy am problème.
Ay yu ñaaw, dañuy am gàcce, dina leen bëgg a rey. Parce que Wally, ñu bàyyi ko xolam, ñu bàyyi ko xelam, ñu bàyyi ko intelligent, ñu bàyyi ko jox téléphone bi nag xoolal TikTok. Wally mënut a def TikTok bu boppam, mënu koo génne. Téléphone am kotom moo ko ci def, moom rek la mën a tijji ak ubbi. Damaa xaw Wally TikTok boo ko joxee mën a téye sa téléphone ba fajar, parce que day kontaan, parce que xamul TikTok déjà. Dama lay wax barke Alxuraanu Karim, boo xasee ba ni ko jox sa téléphone Boo xasee ba jox ko téléphone bi TikTok, waaye day défilé, day def lépp lay seetaan.
Xamu ci dara, xamu ci dara.
Léegi nag chaque fois nga dëkkee ci nit ki ñu koy wax lu ñaaw, nga jox ko TikTok, bu gisee boppam dina am ranking boo xam ne day nekk ci xolam. Dafa am njaboot, am ay doom. Man xolam maa ngi Wally ci waxtaan yëpp amul lu bon. Dama naan chaque fois moo defar. Te loolu moo am ci àdduna.
Kon problème bi du président, gouvernement bi la.
Du président, gouvernement, waa gouvernement bi la. Ñoo ma bëggoon a naawtal am lu ma def nag, parce que Lii ma waxee du Pawlish man.
Ngay wax rek, ngay wax rek.
Dëgg la, ah, li nga doon
wax noonu.
Tayoo ko,
Nga jàpp Wally naan ko immature, nga naan Wally immature.
man lu ne ma koy wax, barki sëñ Bamba.
Nga naan Wally immature.
Lu ne man du man, xam naa ne du man en fait. Man ku ma xam ne sama xol bi dara nekk ci yow.
Dara nekku ci.
Ba pare dégg naa Omaro mu ne yow da nga message Wally.
Message, c'est-à-dire?
Parce que ni mu waxee.
Waaw.
Mooy Wally dafa am fulla, kenn du ko message muy ñëw ci xew bi.
Non, Sama diggante ak moom Wally moom. Maa ngi moom.
Waaw, loolu.
Loolu muy wax noonu, fan la ko jëlee?
Nit xamu ci dara ci àddina. Man moom li ñu nee ak fi ñu àndee ak fi ñu bokk, moom xamu ci dara, amul kenn ku ci xam dara.
Min def xamu ci dara.
Loolu jabaram.
Nee na ngeen da nga ko message.
Moom xamul lu ma def ak lu ma ñàkk a def. Moom daal ñëw na.
Moom yaa ko wax.
Def na lu baax ba ñëw.
Yaa ko wax.
Kon Omaro ñëwul ci ngénte bi.
Nee na maa ko wax. Dinaa ko jox.
Ah, nee na maa ko wax.
Waaw, dinaa ko jox. Nee maa ko wax. Xam nga nit kam parce que
Comme yow invité woo Omaro.
Ko wax.
Ku ñëw sa ngénte da nga koy wormaal.
Dëgg la.
Parce que li ma ñëwoon moom ma gën a neex ci àdduna. Mi sama njor mun naa wax ci moom lu bon. Ñëwoon na ma, damaa kontaan. Mais ba mu ñëwee wax def lu rafet, bu mu warut a génnaat di ma xas wala mu may tontu. Parce que waxoon naa ni bàyyi naa ko wax lu ñaaw.
Bi mu ñëwee ci ngénte li, ah.
Parce que ñoo bokk li ñuy def, waaw, ñoo bokk ki ñu bëgg, ñoo bokk ki ñu àndal. Man duma ko wax lu ñaaw. Mais affaire état lañ ne, te état dafa secret.
Dëgg la. État la.
Dëgg état ngeen.
État ñi état la nekk.
Ay bi état. État la, oui.
Dafa secret.
Oui, état la.
Te coup d'état mun na cee am chaque fois. Man nag ba waxtaan ak samay tambour major.
Waaw.
Ne kii ñu jiital ay tambour major, kii ñu àndal.
Tambour major. Tambour major.
Waaw, kii ñu àndal xale la, kii ñu àndal dañ ko jàppale.
Tambour major.
Ma waxtaan ak samay kii, samay ministre. Bouba Diop. Collé Faye.
Ndeysaan.
Awa Balde.
Yow jubóo bi, yow yaa woo ñoom Awa Balde, ñoom Sanex ne nañ leen yóbbu nga jubóole, wala ñoom ñoo ñëw jël initiative?
Nit moom bu jubóo amul droit leen laal leen, jubóo nañ, jubóo nañ, sa yoon nekk ci yow.
Eh, gis nga Marina, gis nga.
Mais dañoo bëgg a xam.
Wuy ma, dañ lay laaj.
Nee non, loolu jubóo nañ.
Li foog ñu laaj la.
Loolu du ma ci tontu kenn, jubóo nañ, jubóo nañ.
Parce que yow yaa jubóo bi ba nga xamee ni dañoo xuloo.
Jubóo waa Maa jubóo waa.
Moom nag kaay ma wax la, moom daa bëgg Wally, moom daf ko bëgg. Moom mënu koo mere.
Ku lay dimbali noo koy bañee?
Dëgg la.
Seytaane day ñëw.
Ku la def di nga mel noo koy bañee?
Dëgg la.
Ki tax nga dégg daal noo koy bañee?
Marie, na sa invité bi wax tontu ci
Ki la yóbbu.
Waaw, tontu ci.
Loolu damay tontu ba xam ne ay wàllu ngeen Naa fekk ngeen yéen seen yoon nekku ci.
nag tontul nag.
Lu passé c'est le passé.
Ah, mais dañoo bëgg a xam rek.
Sinon damay buudee génn.
Mais dañoo
Bul buudee.
Bul buudee. Ñaar daal mooy am, da ngeen may bàyyi ma dem ak sama xel ma waxtaan ak yéen, sinon si taba.
Ba nga xamee ni da ngay xuloo ak
Mais Pawlish daawoo daw benn question.
Waa léegi
Da nga ñeme woon di tontu, mais léegi da nga commencé ragal.
Waaye nit ki, waaye nit ki Mais nit ki tey yéen wala Maa ne gën a seytaane Seytaane moo tax xeewi ma.
Léegi da nga commencé ragal quoi léegi. Non, xof bi ngay bàyyi. Non, xof bi, non, non, non. Non, non, non.
Nit ki jubóo naa nit.
Non, non, non.
Jubóo ngeen. Ya seen question mooy la yàlla bu leen seytaane
Yow nga woo Sanex ak Awa Balde ne ko kaay jubóole ma.
Maa leen woo.
Damaa sonn ba pare, nee damaa sonn.
Damaa sonn, man maa ngi souffrir.
Woo sama yaay.
Dama souffrir de.
Woo soxna, woo ñëpp.
Nga sonn di souffrir.
nga ba sonn.
Merci.
Lekkoo naanoo.
Di misère.
Misère naa parce que ñàkk loo bëgg dafa metti.
Nga dem war a jubóo toog mel ni
Très mel ni xale.
Mel ni xale.
Nangu naa.
Élève primaire bu dem école ñu dàq ko.
Nangu naa, man sama état bi laa bëgg a wax.
Qui es-tu?
Sama état bi laa bëgg a lijjanti man.
Ba pare amaan na beneen actualité bu paree ñu laaj ko ko.
Moom mi.
Am na benn bu ñu ma yónnee léegi.
Laaj ko gaaw, laaj ko ko gaaw.
Am na benn bu ñu ma yónnee léegi.
Laaj ko ko, lii lan la?
Waaw, ñu ne Pawlish Mbaye signé na Sen Teranga TV en tant que chroniqueur people.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaw.
Eh waay Samba.
Nañ dem rek.
Pawlish léegi chroniqueur nga.
Waa kay am ngeen problème rek.
Yii lay def de, yii muy wax nii, fexeel ba buñ ne la laaj, boo laajtee buñ ne la dangaa seytaane nga nangu. Dégg nga de?
Ah man di ji laay def moom.
Marie, la nga waroon
Ah waaw, kon kay ñëw.
Léegi chroniqueur nga léegi.
laaj Pawlish jeex na. La nga ko waroon laaj jeex na.
Xam nga musique ak li yàqu na, journaliste yàqu na.
Mais Pawlish yàq na musique bi ba pare Jeanne, Pawlish dafa yàq musique bi ba pare bëgg a yàq suñu métier, saa yi dugg na si ñun.
Yàqu
Waaw.
dugg naa ci ko yàq de loo koy defee.
Yow ne ni si ñun la bëgg a dugg.
Mënoo woy, mënoo animé, doo toog rek.
Waaye déedéet, am mooy yéen ñi ngeen mën a animé ngeen foog.
Wuy ko, laaj ko, laaj ko.
Ah.
Man kay ci jubóo bi
Non non. Wuy fii. Eh boo. Animé kan li yomb na. Li ngeen def laay def de.
Wuy ko.
Ah oui, jafewul de.
Wax lu ñaaw, def lu ñaaw.
Ah, wax lu ñaaw def lu ñaaw.
Ah waa atte laaj.
Day def pare nga.
Wax lu ñaaw def lu ñaaw.
Aw atte loolu la de, loolu la.
Waaw, lii xam naa affaire kaa bi la.
Ah, yomb na moom, wax lu ñaaw def lu ñaaw.
Wax def lu ñaaw rek.
Pawlish.
Ah oui, def lu ñaaw.
Wax lu ñaaw, def lu ñaaw.
Pawlish.
Xaaral ma tontu kii. Wax lu ñaaw la, def lu ñaaw.
Koy tontu.
Kese.
Kese kese
Yow bi laay tontu.
Wax lu ñaaw def lu ñaaw.
kese.
Man li mooy seen liggéey de.
Kan ma fa wax lu ñaaw def
Ah oui, wax lu ñaaw def lu ñaaw.
Ah fii lu fi ah fii lu fi am.
Wax lu ñaaw def lu ñaaw.
Diine dafay am.
xam nga yow waxkatu lu ñaaw nga, moo tax kenn du la topp.
Ah léegi la en plus état bi dafay bëgg a jël samay ay daan.
Waaw, léegi dañ lay waaw.
Képp ku ci amoon oto bu rafet ci état bi dinaa ko saisir.
Yow yaa koy saisir.
État bu bees la.
Ok.
Xam nga da ngay commencé di nappe, yow yaa ngi doog a yegg si, xamoo goo kër gi nu mu dem, nga ni da ngay napp.
Képp ku ci gis ku ci tabax kër, kër ga fa laa juddoo. Képp ku ci gis kër nga tabax ci kër amoo ko ci état bi, ma xool noo ko amee dinaa ko jëlaat.
Waaye boo fa juddoo da ngaa demoon.
Eh waay.
Képp ku xam ne nëbb nañ seen oto yi seen kër yi, boole leen ku ci boole di nga am pourcentage pourcentage.
Eh waay.
État bu bees la.
Xale yi bees.
Xale yu bees.
Dama yaakaar ni nag moom li muy seetaan télé nag dafa bari.
Tey mu neex.
Xale yu bees, man duma seen intérêt sax wër na seen tubaab xale yu bees. Te Wally sama xarit la.
Dëgg la.
Te état nag, état dafa ànd ak te làmmiñ.
Waaw, secret d'état.
Secret état dafa am. Secret état dafa am bu baax a baax.
Waaw.
Melo Jeanne, xam naa moom nag comme dafa ne dafa am yu muy def, duñ ko retenir bu lu bari, donc dañ lay bàyyi rek nga tàggoog téléspectateur yi
Lich, balaa muy tàggatoo
Ah ma tàggatoo.
nga xamante ne ñoo
dafa am benn question bu importante.
Asalaam, maa ngi nuyu ñëpp.
Pawlish, dafa am question bu importante bu ñu lay laaj.
Nekk sa trop bu su ma amee envie tontu ko ma tontu, ma am envie ma tontu, laaj ma.
Man dañ maa yónni dong, boo bëggee tontu nga tontu, boo bëggul yónni nga tontu.
Ci waaw, su ma amee envie tontu ko ma tontu ko, laaj ma loo xam ne ma daan ma tontu.
Sorti Aziz Ndiaye bi lañ lay laaj. Sorti Aziz Ndiaye bi nee na ku daan combat Balla Gaye ak Tapha Tine mu def la empereur.
Luy empereur?
Mu def la.
Waaw, roi bi.
Mu def la.
Aziz Ndiaye nee na ku daan Tapha Tine ak Balla Gaye diggante boobu ku ci daan mu def la empereur.
Waaw.
Comme waaw,
Eh waay.
Kon luy empereur?
bàyyi Modou Lo ca loxo.
Waaw, mais moom ah tontu ba pare tontu.
Bàyyi Modou Lo ci ndox ma. Waaw waaw, waa fay Modou Lo génn leen tontu ko.
Waaw, comme si dafa délaissé Modou Lo quoi.
Man doo fay Modou Lo, doo fay Balla Gaye, doo fay kii yéen ñi, man duma mbër, aw ma xaritu mbër, duma làmb.
Yow doonoo fi mbër.
Mais bëre nga.
Déedéet, man da xaaj waa ñoom ñoo manqué rek ba bëriloo ma.
Bëre nga fi.
Yow nga manqué ba bëre.
Pawlish dugg na ci way bi. Làmb ji fépp dugg na fa.
Pawlish, tàggatoo.
Ñoo manqué ba dugal ma ci ay mbër. Loolu nag na ko waa famille Modou Lo génn. Waaye Modou Lo ba àdduna tukki mooy roi des arènes.
Mooy roi des arènes moom, kenn mënu ci
Loolu mooy
Waaw, loolu moom,
dara.
sa dernier mot.
waaw, loolu moom mooy roi des arènes moom.
Mooy roi des arènes bien sûr.
Kenn mënu ci dara.
Ñaari roi moom
Benn kese moom.
benn rek moo am. Te daa waa noonu yóbbante ma ko, yaa ma ko ma tontu la.
Ok, loolu nga yóbbante Aziz Ndiaye. Ok, très bien, merci beaucoup.
Te du dëgg ah.
Dëgg la.